Asalaamaaleykum gars yi, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali rek yéen a ngi seen waxtaan wala seen émission Fagaru. Fagaru nag, comme ni ñu koy waxee, fagaru moo gën faju. Ñu siy dalal professeur Ousmane Ndiaye, comme ni ngeen ko xamee. Professeur Ousmane Ndiaye, kon ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw sëñ Pape, ñu ngi lay delloo ziar, di la nuyu yow it, di nuyu waa chaîne bi yëpp, Sama Xalaat TV, di rafetlu liggéey bi.
Waaw, kon xam naa ñu ngi lay fay di wax ni tey plante bi ñu bëgg nga defal ñu ci ay nga jàngatool ñu ko. Wax njëriñ yi mu am, nit ñi mën koo gën a bàyyi xel, gën ko mën a fonk, mooy plante bi nga xam ne mooy ngeer. Waaw, ngeer, xam naa ñu bari xam nañ ko Sénégal. Ngeer bari na fu mu am ci Sénégal. Waaw, plante ngeer daal lañ bëgg nga ñëw waxal ñu mooy lan ak lan mooy ay njariñam ci wàllum faj.
Waaw sëñ Pape, ngeer moom plante la boo xamante ni wala garab la goo xamante ni defe naa Sénégal ñëpp xam nañ ko, ba boog ñu bëri xam nañ ko. Defe naa ni boo déggee biir Ndakaaru, bari na ci kër yi ñoo xamante ni ñi ngi jël xobi ngeer def ci seen biir waañ wala yu demee noonu, maanaam di ko utiliser daal. Ngeer moom 90% sénégalais yi xam nañ ko. Plante la boo xamante ni dafa bëri njariñ, bëri na fu muy sax ci Sénégal, surtout la région de Thiès bi noonu. Bëri na fa trop trop moom, côté Kajoor bi. Donc ngeer nag moom la ñuy wax la Guiera sénégalensis, mooy le nom scientifique bi. Nga xamante ni ñu bëri dañ koy utiliser ndax ay njëriñam. Mu nekk plante bu siiw nag, boo xam tamit du nekk plante bu mag moom, en général hauteur am ay arbuste la, waaw.
Garab bu ndaw.
Garab bu ndaw la, ay 1 mètre, 2 mètres ba 3 mètres. Su magee ba mat ay 3 mètres, côté yooyu lay yem, comprendre nga. Ngeer nag lu baax ci soj la moom, loolu moom Sénégal def naa ñëpp xam nañ ko. Waaw, mais tamit damay faral di wax ni ñu ci bëri dinañ ci faj soj te duñ gis résultat.
Waaw, ça c'est évident.
Xam nga yaa ngi bëgg a xam li ma bëgg a waxee yow, sew sew laay wax de. C'est-à-dire ñu bëri dinañ soj, jël ngeer dem utiliser ko, mais duñ am résultat bi.
Loolu lu ko waral?
Waaw kay, utilisation bi, mode d'emploi bi.
Waaw, d'accord, ni ñu koy utiliser.
Ni ñu koy utiliser moo dul baax. Parce que mas naa cee waxtaan ak sama, waaw, mas naa cee waxtaan ak sama benn jigéen. Mun ma ah ngeer daal moom mi ngi noonu, bu utiliser naa ngeer ba sonn, mun ma ci dara. Mais ngeer, Pape, foofu li may wax, li ci gën ci soj, bul ko baxal.
Kenn du ko baxal.
Kenn du ko baxal.
Ñu koy faj soj nag dañ koy baxal.
Waaw, loolooy problème bi, moo tax ñu bëri duñu am résultat. Ki soj, su amee ngeeram, maanaam lu mat sëqam, da koy raxas ba mu set, da koy raxas ba mu set, maanaam ñaari ndox ba ñetti ndox. Su ko defee nga xam ne ndox mi, garab, xob yi set na, xob yi nag laa wax, xob yi set na, mu jël ndox xooj ko, sotti ci ndox noonu, bàyyi ko ba mu yàbbi, mu noonu la koy naanee. Ndox mi sax jarul tàngal. Waaw, ndox mi sax jarul tàngal. Da nga koy bàyyi muy yàbbi ci ndox mi, ngay naan, nga xool. Donc bu fekkee ki nga xam ne dafa amee problème mu dënn, lu mel ni asthme. Exemple.
Di sëqat.
Di sëqat. Wala problème mu sëqat, waaw. Donc problème mu poumon, dañ koy résumé yooyu yëpp rek. Ngeer baax na ci. Léegi su boobaa, soit ñaar yi ngay àndal, da ngay jël ngeer, nga wut xottu biteel. Mais xottu biteel bi tamit foofu lu mot a précision, maanaam moo tax dose toujours day am solo. Xottu biteel bi, jël ci ñett wala ñeenti xob doy na sëkk. Ñeenti xob.
Ñeenti xobu xottu.
Xottu biteel su baree ba bari.
Ñeenti xob yi mën nañ kaa am.
Mën nañ ko wane, waaw.
Xottu biteel mu ngi nii suñu ginnaaw.
Waaw.
Garab yi ngeen di gis mu feeñ ay xottu biteel.
Ah, mi ngi nii sax ci suuf.
Ay xobu xottu biteel.
Xottu biteel la.
Fi ñuy vidéo, fi ñuy filmé.
Waaw.
Ay xottu biteel.
Moom boo ci jëlee ñett rek doy na. Mais su boobaa nag moom mën nga koo baxal. Yaa ngi gis. Su boobaa Xottu biteel mën nga koo baxal.
xottu biteel. Su dee moom dong da nga koy xooj.
Mën nga ko xooj, waaw. Mais bu la neexee tamit nga infuser ko, maanaam nga tàngal ndox mi sotti ci, bàyyi leen bañ sedd, nga commencé di ko naan. Donc bu waay, donc su boobaa problème mooy ñi nga xamante dañoo amee dënn wala asthme yu lay demee noonu, mën nañ ko utiliser. Su la neexee tamit xottu biteel boobu nga remplacer ko par mbal, garab bu ñuy wax mbal.
Boobu moom xaw ma ko dégg laa ci am.
Waaw, mbal mooy meilleure plante ci asthme presque. Moom it pharmacie la, li mu mën a faj dafa bari. Garab googu moom garab guy law la, garab bu ndaw la moom it. Baax na ci biir ba waaw, xam naa duñ comme que ñëwuñu ci moom. Après la dinañ ci ñëw ci garab, waaw, médicinal. Léegi bu ko defee moom it boo ko booleeg mbal boobu tamit, maanaam ci wàllu asthme wala wàllu sëqët wala wàllu poumon, bronchite, yooyu yëpp moom daf koy faj. Su boobaa tamit comme ni nga utiliser woon kii bi nga ko utiliser, ni nga utiliser woon moo ko xottu biteel bi, da ngay jël ngeer bi, jël mbal bi, boole leen baxal di ko naan, wala nga boole leen infuser ko di ko naan. Même ba ci ñi nga xamante ni am nañ li ñuy wax dysenterie, mooy biiru taññi.
Biiru taññi.
Biiru taññi nga am.
Taññi mooy biir buy daw wala?
Waaw, genre biir buy daw la, mais bokkul ba tey quoi.
Biir buy daw bañ a arrêté.
Waaw, non, biiru taññi li koy joxe mooy amibiase. Ça veut dire biiru taññi mooy ki nga xamante ni soit day dem toilette, Waaw, day daw, mais bu demee toilette du ci dara du génn. Wala bu demee toilette li génn lu ritax lay nekk. Wala bu demee toilette tuuti mooy génn.
Waaw, loolu mooy biir tañ.
Waaw.
Te day am envie toujours di dem.
Di dem toilette.
Bu demee du normal daal.
Du normal, mais tuuti mooy génn.
Ah, d'accord.
Wala liy génn tamit da ngay gis day ratax, day ratax. Donc waaye parfois mu am lu weex, lu mel ni ñandaxit ak yu demee noonu. Donc waaye loolu mooy biiru tañ. Loolu tamit kii xobu ngeer yooyu baax na ci. Xobu ngeer bu baax na ci. Su ko
Noo koy def, ni ñu koy utiliser wala même
Même utilisation bi rek, moom da nga koy baxal.
Da nga koy jël.
Da nga koy baxal. Su boobaa tamit boo bëggee mu gën a am efficacité, da ngay wut xobi goyaab. Goyaab boole ci ñetti xob wala ñeenti xobi goyaab, boole ko xobi ngeer yi, baxal ko, di ko naan par kaas. Moom it da baax na ci. Te même loolu noonu boobu ma joxe noonu nga xam ne day faj amibiase, noonu la gaaw ci biir bi metti tamit wala bopp bi metti, muy ngeer bi ak goyaab bi. Mais goyaab bi su boobaa tamit ñetti xob nga ci wut wala ñeenti xob goyaab, moom bi boole ko baxal ko, di ko naan par kaas. Donc waaye soo ko baxalee mën nga ko segg rek, solaat sa butéel boo xamante ni 1 litre la wala yu demee noonu, di ko consommer. Waaw, donc même ba ci wàllu góom, góom yi nga xamante ni soit du ñu wér wala dagg-dagg wala góom yu yàgg, moom it boobaa boo amee ngeer bu tooy bi, ngeer bu tooy bi exemple, nga tucc tuccal ko, maanaam nga dëbb ko ba mu nekk pat, nga taf ko ci, diw ko ci kaw. Kooku bu dee dagg-dagg wala kii nu mu tuddati, góom, moom it boo ko ci tafee noonu da koy cicatriser, da koy wowal. Même lakk-lakk, même lakk-lakk soo da koy faj.
Noonu ko koy defee.
Noonu Ba mu nekk pat, nga waaw, nga la kii ko ci, bu la neexee nga takk ko ci.
ba mu nekk pat.
Xam nga dermatologie, waaw, da ciy aay.
lu jëm ci wàllum
Mais su boobaa nag ngeer bu tooy bi ngay jël, ngeer bu tooy bi tucc kiyal ko, riitale ko ba mu nekk pat, xam nga tooy noonu, nga jël ko taf ko ci fi nga xamante ni ay ërëg yu demee noonu. Waaw, yooyu yëpp nag.
Am nañ quelques njëriñ.
Quelques njëriñ.
Noonu lañ koy fas yéene defee. Comme professeur, ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf. Merci, jërëjëf.